Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontante ak mbégte bu baax a baax, comme niñ ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, kenn du ko présenté ti ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir réew mi ak bitim réew. Kooku mooy Baye Barham borom jaaro bi waa Beyti Salaam. Nee naa leen kooku nag ku ràññeeku la ci ñaan ak paj. Ba tey fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam bu baax a baax ak lii di actualité. Waaye laata ma ñëw ci sama biir programme, damay bàyyi Baye Barham borom jaaro bi mu nuyoog mbokk askan bi.
Waaw, bismillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallama tasliman. Bi rabbi naas, maliki naas, illaahi naas, jaamiu naas. Di nuyu waa mbokk àddina yëpp, di ziare ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu kilifa diin yi ak kilifa aada yi, di nuyu président de la république ak gouvernement bi yëpp. Di wax képp ku wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, Baye Barham borom jaar mu lay tàllal sa loxo. Di lay nuyu ci nuyu màgg yi, yu tedd yi, yu sell yi. Di wax na bismillah.
Jërëjëf Baye Barham borom jaaro bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñu set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi lay kontaan bu baax a baax, dalalaat la ci site bi. Acca, nee naa leen moom nag kenn du leen ko présenté ni ndax doon na ko ràññeeku, rawati ci ñaan beeg paj bi muy def. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci lu toll ci 10 poñ, waaye dama koy xaaj ñaari xaaj. Lii dina jëm ci ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def ba ñu bëri rafetlu ko, waaye dinañ jël siwaat ci paj bi nga xam ne mu ngi ci def lii di preuve. Acca, xew-xewu jamono dinañ ci ñëw yaatal, mu di actualité, lii di ay di jàmbat, mu di coow li CAN 2022, daam loo xam ne bëgg na cee wax, yaatal ci bu baax a baax. Waaye kii di Balla Gaye ak combat bi nga xam ne passé na, mu jële ci lii di défaite, bëgg na cee yaatal, am na lu mu ci bëgg a wax. Acca, tey fi mu bëggoon ñu tàmbalee bokk na ci CAN bi. Fi mu ne nii moo di coow li nag. Xel yëpp nag soo waxee ñu ne am nañ équipe bi, jot na coupe bi ñëw fi. Ana Baye Barham, lan la ñuy wax ndax coupe bi jàpp nga ne am nga ne yaakaar pour mu ñëw ci biir réew mi? Noonu rek lañ bëgg a xam ndax coupe bi dina fi ñëw.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin. Gannaaw mu nuyoo mbokk àddina yëpp, di ziare ñëpp, di wax ne Coupe d'Afrique bi ñu jublu si, ñëpp Sénégal lañ jox favori, ne yaakaar na incha Allah lépp dina baax. Lu may conseillé rek mooy footballeur yi ak ñu nekk si gannaaw footballeur yi. Joueurs yi, seen président jox na leen ay conseil nag. Dénk na leen tamit, sas na leen. Waaye réew mi tamit sas na leen, mag ak ndaw, góor, jigéen. Am nañ yaakaar bu baax si équipe bi. Sa dégg na leen président wax, sa dégg na leen askan bàyyi xel. Waaye li may conseillé képp kuy jullit nga xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah ak ku du jullit sax.
Waaw.
Na nga fas yéene jàppale équipe bi. Dañ bàyyi yàqlante bi.
Waaw, lu leer lu
Dafa jot Sénégal jël Coupe d'Afrique. Jot na so at mii atam Coupe d'Afrique la si ñun. Lu ko waral mooy bëgg naa képp kuy Sénégalais si ko suuf, na nga génn benn pomme saraxe ko ko.
Déglu leen bu baax.
Pomme bi mooy sarax bi. Bépp footballeur boo xam ne yaa muy dégg, lu nga am si at génn ko footballeur sa képp ku génne rek nag moo woo, mais footballeur ba si président su ko génnee na ma jël téléphone woon ma génne naa ko.
Waaw.
Parce que am na dog boo xam ne maa ngi si bëgg a liggéey, xaaruma si kenn nag. Damay def Yàlla tax, parce que réew mi suñu réew la. Su baaxee ñu la baax, su yàqu ñu la baaxal.
Yàqul.
Coupe bi su ñëwee ñëpp ko moom. Du président ko moom. Déedéet, ñun ñëpp ko moom. Askanu Sénégal ñoo ko moom. Footballeur yi am nañ jom, mais lu problème mooy yàqante bi moo bëri seen biir.
Cey.
Moo tax maa ngi ñaan képp kuy sénégalais, sa nga bëgg réew mi lu baax, sa nga bëgg nit ñi jàmm. Sénégal loolu baax, réewu jàmm la, réewu trang la. Nañ téye suñu kurus di ñaan. Toujours ñun sëriñ ci nekk ci YouTube la di woote rek na ñoom man, ñoom man. Nañ téye kurus ñaan.
Jot na de.
Ba ko defee ñoo xam ne Sénégal ko ay sëriñ ak fi. Sarax bii la ma digle, wallahi asim, suñ ko defee coupe bi dina ñëw Sénégal. Képp kuy sénégalais, mi man mi yéen mi keneen si am ne def kenn ku ne benn pom.
Benn pom.
Waaye footballeur yi si boppam, lu ko dalee si Sadio Mané ba si Cheikh Kouyaté, ñëpp ku nekk na xool at bu mu am mu génn ko si pom.
Tarkal la.
Waaye képp ku génn tamit nag jël si téléphone yëkkati ma, yëkkati ko woo ma ne ma génn naa sarax bi, Ma xam lu may def.
ko.
Ba si ministre des sports bi Matar Ba ak ñu topp si gannaawam ñëpp dañuy def sarax yi.
Matar Ba.
Buñ ko sàgganee, suñ ko defee incha Allah rabbi, coupe bi dina ñëw Sénégal si jàmm ak salaam. Ñëpp loolu lañ bëgg, sa loolu lañ am yéene. Sa man, man de loolu laa bëgg, sa yaakaar naa Sénégal yi loolu lañ bëgg.
Moom lañ
Kon nag ñu ngi tàll loxo ñëpp. Di wax alhamdulilah, di kilifa diine yi. Bu mel ni Medina Baye, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Layène, kër diine yëpp daal, su ma limee damay juum. Nañ def ñaan tamit, incha Allah dina baax.
Tarkal la. Mu di fii ki Baye Barham daaneele kàddu bi, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, ñal nañu Yàlla may ndam ren jii nii ci kan boobu nga xam ne dem nañ ci. Acca, laata may génn foofu ci sport, dama ci des ba léegi yaatal, mu di combat bi nga xam ne amoon na ci diggante Balla Gaye ak kii di Bombardier. Far Bombardier nag suñu borom may ko ci ndam. Acca, lan nga bëgg a wax ci Balla Gaye 2?
Waaw, combat boobu bëri na coow trop. Waaye li may wax tamit Sénégal yi mooy stade boobu Ñu ko génne sarax. Gis nga suñ mës a génne sarax làmb dam mës a toj. Lu garab dal Sénégal yi foofu. Ñu ngi ci bàyyi xel baax, nañ jéem a génne saraxu stade bi. Xam naa ko, nañ ma woo, man soxla si benn dërëm, moo wax leen ko ñu def ko ñoom. Waaw, bu ko defee suñ ko defee incha allah ba dina am jàmm. Balla Gaye nag moom, Balla Gaye bi ñu xooloon at yi paas ak bii bokkul. Comme dañ koy jekk si gàllaaj, xaw ma ñu nekk si gannaawam ñoo xamul sport. Mais lu mu bëree dara baaxu si, kenn kontaanu si. Man Balla Gaye sama mbër la, wax dëgg Yàlla moom laa faraloon. Waaye nag jiir mi ñu ko daane moom bëri na coow trop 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 trop. Waaye ñu ngi koy encouragé mu gën a góorgóorlu. Xañ na bii ñëw dina baxal incha allah.
Tarkal acca, jërëjëf Baye Barham, kàddu yi rafet nañ, waaye damay njëkkanteeg waxtu wi ñëw ci li nga xam ne sa mënin la. Acca, damay ñëw ci mbiru koo xam ne dafa tëju, waaye duñ fa jógee dinaa ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di soxna mu jafe leen, waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen. Foofa nag suñ fa jógee dañuy sàkku ngir doom, doom nag mu ngi des ci suñu borom. Ñu ñëw ci tëju ba pare. Ku tëju.
Waaw, alhamdulilah, tëju bëri na lu koy def si doomu aadama bi.
Waaw.
Am na ñu bëri ñoo xam ne sëriñ si ñoo leen tëj. Wala këriñ ak fëriñ sa la yow du sëriñ, parce que sëriñ bu xam dëgg du tëj nit.
Waaw, loolu de ci yow laa ko far di déggal déggee.
Këriñ ak fëriñ dafa bëri léegi si jamono ji ñu toll nii. Sëriñ nag am na. Képp ku wedd ñamee ñaan Yàlla yaa ngi def erreur, parce que Yàlla mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun a jullit ngànnaay mooy ñaan. Kon ñaan Yàlla lu am la.
Lu leer nga wax. Lu wér.
Nit ki bu daje këriñ ak fëriñ rek yaakaar da nga daje sëriñ, déedéet. Parce que ñoom neexu ñoo ràññee. Sëriñ, këriñ, fëriñ.
Cey.
Soo xoolee même baal la, soo xoolee léegi doo si xam kan ma mën xam ma mënu. Mais ñaan Yàlla lu am la, lu wér la. Parce que danaa ñëw si baatu la yaxtal fanoom boobu dinañ ci dugg si biir. Dinañ si waxtaan lu tax ma wax la ñaan Yàlla lu am la. Ba nga defee tëju benn nit ki sa mbokkum julli sax dina la tëj. Am ñoo xam ñu ko liggéey si këritu gu bees gi mu ngi si tëj nit.
Cey.
Am ñu ko liggéey si bër naaj bi tàngee pour muy ruye dañ ciy def.
Cey xam-xam.
Kon doomu aadama bi am na ñoo xam ne dañoo soxor. Duñ dem, duñ bàyyi kenn dem. Ba pare war nga jaar fa warta jaar, war nga sangoo la warta sangoo. Parce que nee naa këriñ ak fëriñ dañuy tëj. Tey ji soo ñëwee su ko xam ne xamul dara mu bindal la faatee boo xam ne dafa tëj mii mi nga sangoo ko, da ngay tëju su léppay tëju. Wala xaatim bi damm mu jox la nga sangoo ko su léppay damm. Soo doon nekkoon si 10 jàppal ne benn wala sax benn doo ko am, xaaj ci benn ngay am. Léegi loolu nag moo bëri si jamono ji ñu toll nii. Moo tax fi ñu toll nii matuwaay dafa jot ñu jug si xool ñi mën ak ñu mënu ñu teg leen place, parce que jamono ji mu ngi yàqu. Ñi dem nañ ba weddi ñaan Yàlla, si ñaan Yàlla ku weddi mu weddi nga wax Yàlla. Kon nañ dellu si seen xel bu baax, xam ne tëju daal képp ko xam ne dal na la, fexe nga maa woo. Man nag toujours may wax rek, képp ku aajum natu faju Yàlla boo ma jot téléphone si Yàlla moo jot. Man ngaa jël sama numéro mais doo ma jot, parce que xam naa si aaju natu faju si man, mën naa fajoo feneen waaye dafa jot si man incha allah, macha allah.
Loolu de dafa leer. Tarkalla acca, loolu dellu leer na. Acca, ma ñëw ci li nga xam ne suñu borom dénk na la ci ba kenn waranteetu ko, mu ñi nga xam ne dañuy bëgg lii di borom kër mu jafe leen, waaye ñi nga xam ne bëgg nañ soxna mu jafe leen, ak ñi nga xam ne dañoo taxaw amatuñu doom, daanañ ci jaar sax ak ñi ci mësut a jaar. Waaw.
Waaw, xam nga mbirum sëy dafa am lu si njëkk mooy seet. Parce que tey da nga bëggante nit fekk seen biddiw àndu wala seen rawaan àndu, da nga fa nekk fukki at di xaar, bés ñëw mu bàyyi la takk keneen. Moo tax sëy lu jar a xool. Yum sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, mu ne lépp luy dugg na nga ko xool ba xam baax na wala baaxul. Moo tax relation ba nga see sérieux normal xool ko, su baaxul rek du sonn.
Lu leer.
Parce que mbëggeel léegi mooy mineel. Nit ki soo demee ba miin ko rek da naan bëgg nga ko bëgg boo xam da lay xaw a jaaxal. Ba pare xam-xam ne képp nga xam ne mbiru sëy dafa xaw a jaaxal dëgg-dëgg, wootee si numéro ji ñu lay jox si baar bi, soo mooy jot ma rek incha allah. Su fekkee sa na aajo na fa jot da nga ma jot, soo ma jotee dañ lay xoolal ba pare wax lu lan moo wér ak loo war a def ak loo war a def. Suba incha allah sëy dina taxaw. Bëggal soxna borom kër rek, wala nga bëgg soxna mi côté góor bi mi côté jigéen bi.
Tarkal.
Am ñoo xam rab moo lay yàqal, am ñoo xam doomu aadama moo ko def. Tey mën ngaa bëggante doomu aadama ba pare mu tëj la, def ko si garab gu wow. Fee garab gu mi ngi fa, garab gu wow moom loolu moo gën a naqee toj si galaaj. Waaye ñun Yàlla dimbali si loo xam te ni mën na kaa baaxee jaam Yàlla, xam naa si kanam sax soo ko defee lépp lu mu fekk si yaram da koy toj incha allah.
Tarkal am na solo. Jërëjëf Baye Barham borom jaaro bi di waa Beyti Salaam. Gis ngeen loolu fopp ñuy yaatal bu baax a baax. Nee naa leen koo xam ne suñu borom baaxee la ci wàllum ñaan ak paj. Acca, waaye damay ñëw ci feebar. Su ma nee feebar nag mën naa cee seppi lu bëri, waaye baal ma jël lii di néew kattan, di impuissance sexuelle, di ngóora, waaye damay ñëw ci tànk yoo xam ne dañuy metti. Ñu ñëw ci.
Waaw, alhamdulilah, comme ni ma ko waxee woon rek ci vidéo bi passé, xam nga néew kàttan moom benn foo mu bëri da koy def, yenn genre lekk yi da koy def, hémorroïde da koy def, mais mi ngi cosaanu si ndox siti. Ndox siti su benn picc bu sew lay doon si doomu aadama bi, day métti nag. Mais su tojee rek mu indi genre feebar yëpp. Léegi loolu soo xamul tey ñu bëri dañ lay composé benn suuf rek jox la ko mu gën laa yokk feebar. Moo tax toujours sama mbokk yi nga xam ne dañuy def fi wàllu ñaan dañ ci bàyyi xel bu baax, ñu bàyyi xel askan bi, parce que ñun ak ñoom benn leen, xañ na Yàlla daf ñuy baaxee li baaxee leen lee, mais nañ bàyyi xel wàcc si ñoom yërmaan bu baax, xam nañu def seet suñu diggante ak Yàlla li ñuy def nag. Suñu bàyyi caaxaan gi mi ngi commencé bëri trop si mbir mi nag.
Leer.
Léegi hémorroïde su la dalee da la koy def, wala ndox si, wala sa hépatite B su la dalee, wala sa xalaat bu bëri da indi sax mbiru kàttanu sëy. Bu mu ci mën a doon rek, waaw kay, bu mu ci mën a dal rek, su ote bay salaam suñ xoolee ba xam balance rek, su fekkee judduwaale ko dañ la faj ba nga am jàmm si loolu.
Genre stress yenn yi. Tarkal la.
Su fekkee ne mbiru tànk la, tànk moom man dafa see may loolu moom alhamdulilah, may sant Yàlla bu baax, parce que
Tarkal.
dama see faj ñu bëri bañ dox.
Lu leer.
Ñu nekk xam-xam boo xam ne kilifa bu mag moom ko jox, muy Sëriñ Jim Njaay bu Kaymoor, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu si barkeem.
Cey. Amin. Amin.
Dama amoon genre cas bu mel mu jaaxal loolu, moo ko wax ko rek, mun ma def li ak def li, ma def ko, Yàlla mu jox ma si ndigal lu wér.
Tarkal la.
Képp ku ma si liggéey ma am naa yaqin ne ci barkeem bi la ko Yàlla jaare moom muy ñëw. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant di ñaanal njabootam bu baax nag, ñoom Ablaye Ndiaye ak waa këram yëpp, incha allah.
Tarkal. Acca, nee naa leen fii mooy Beyti Salaam, waa Beyti Salaam solo da koy def. Gis ngeen loolu, benn mag moo ko baaxee baax, am na ci lii di ndigal saabu la ci dañ defalee ñaan rek da nga ciy gis taw féex, rawatina tànk yu metti loo xam ne suñu borom dénk na ko ci bu baax a baax la. Acca, mënoon naa ne fa laay njëkke sax, mais lépp il faut ma jàllale ko rek ndax ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel. Dama ñëw ci seet ni ngay seete ndax doon na koo xam ne suñu borom baaxee na la ko ci seet.
Alhamdulilah, xam nga seet bëri na ñu koy oote, mais lu jafe la, parce que seet lii dañ la koy jox, lii da koy gëstu. Ramli bi ngay dégg ñuy wax nii, sëriñ si bëri moo leen tëj. Bunt ramli soo xamul mokkaloo ko rek da lay tëj.
Déet waay.
Man maa la wax loolu. Ramli dafa am bunt yu garaaw yu si nekk, parce que 16 bunt la.
Ah.
Mais bunt boo jàdd rek yàpp ne yow miy seet dina la tëj, ku ngay seetal dina ko tëj. Moo tax nga gis yàgg sëriñ boo xam ne yàgg dootoo ko gis ci fenn mu fay, loolu moo ko indi. Gis nga ramli soo ko mokkulut bàyyi.
Bon.
Su fekkee bëgg nga xam nag wala nga bëgg kaa mokkal, soo ma wooyee dinaa la boole ku la ko jàngal. Man ma ko jàngal kenn, waaye mën naa ko.
Loolu de leer na, man ma mën naa laa boole ku ko mën.
Waaw, mais mën naa ko, waaye mën ma ko jàngal kenn, waaye mën naa laa boole ku la ko jàngal si Yàlla tax.
Tarkal la.
Kon nit ki bu mu rëy xam-xam dañ la uti ba siin, jàng du weesu.
Tarkal la. Waaw.
Heure bu ne mën nga jàng. Su fekkee ne askanu Sénégal moo la ñor wala lii sa métier la nga xam ne da nga ci bëgg a dimbali doomu aadama yi, bul rëy, bul yaafu, bul am xol benn xolu iñaan si doomu aadama.
Lu leer.
Soo ko defee rek lu ngay ñaan Yàlla du am. Sa bul lekk lu lewul. Moo tax toujours nit ki rek da ngay nangu. Moo tax sànq maa lay wax ne secret diw moom, parce que su ma neex ba may la wax diw moom ko jox, waaye dama la Sëriñ Jim Njaay bu Kaymoor moom jox secret boo jox ma si ndigal. Ay waay ay kilifaam ba ma koy jox nag, am na ñu ma ànd la ñu jox ma ko, joxaale ko leen ko. Mais loolu dara nekku si, ñu ma dara. Mais ku mel ni ba Assane Touré, sama doomu ndey bi, sama seexandoor bi, ñu ñaar lañ ko jox loolu, moom am na si ndigal, xam naa mu ngi si def lu kenn deful moom tamit, macha allah.
Waaw, sa seexandoo bi lu leer la.
Ñu ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla may ko yokk xam-xam bu baax.
Mu ngo ndeysaan, borom xol bu jamaa la.
Kon waaw, borom xam ku baax la, sama waay la, dëgg Yàlla, am Yàlla ñu boole lu bëri, bokk nañu vidéo yu bëri. Kon moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax, suturaal ko.
Tarkal la. Mu ngo.
Kon daal képp koo xam ne yaa ngi am lu la jaaxal si côté boobu, woo ma rek si seet. Moom dama lay wax loo xam ne nit du la ko dindi si kaw suuf, incha allah.
Tarkal la, mu ngoog, mu ngoog.
Waaw.
Yow laay wax sax borom xol bu baax nga, ndax ku baax mooy xam ku baax rek. Ñu nit ñu ngi koy siyaare, mu di sa xarit di Baye Assane Touré, moom it ku baax la, yow it ku baax nga, ndax ku baax rek mooy xam ku baax. Aca, ma jàll ci beneen ponk, njëkkanteeg waxtu wi yaatal bu baax a baax, waaye damay ñëw ci ko xam ne dafa bëgg alal, maanaam ku bëgg a riche. Waaw, Baye Assane, Baye Barxam,
Waaw, alal am loolu su ma fas ma toogaat wax si quoi, parce que alal dafa bëri ñu ko bëgg.
mu ngoog. Naa sama mbokki ndawe ni ñu ngi déglu fi mu ne nii Baye Barxam.
Waaw, te dinaa la si wax loo xam ne nit du ko dindi. Dafa bëri as alal, dafa bëri ay buntu. Am na alal boo xam ne bés boo dee day dem ànd ak yow du toog. Am na boo xam ne da nga am, da nga ci jëriñu, waaye sa mbokk duñ ci mën jëriñu, yooyu benn baaxu si. Ba alal bu ma lay wax ne da nga ciy jëriñoo, say mbokk jëriñu, soo dee ëllëg say mbokk mën ngaa jëriñoo.
Déedéet, boobu moom doxul noonu,
Mais alal bi mi ngi si alxuraan karim.
boobu moom baax na moom.
Gis nga alxuraan bàqara day jox alal, mais baatal la yax talfanu mën naa toog fi wax la si 114 secret yoo xam benn bokk si sa morom.
Tarkal la.
Ba si football bi may wax nii day tëj kaa baatu la yax talfanu.
Tarkal la.
Mais footballeur yi dem sëriñ si ànd nañ leen bindal la yax talfanu 99 fois, ñu fóotee ko seen mooy weer ko, bu ñu ko weñ nag heure bi ñu demee def ko dañuy gañe.
Nañ fóot rek weer noonu.
Nañ ko fóon na weer ko mu woon noonu rek joueur yi sel ko.
Tarkal la, Baye Barxam moo leen baaxee lool.
Gis nga loolu, maanaam baat boobu dafa nekk baat boo xam ne 10 araf la, muy baat bu wér boo xam ne loo si bëgg a def nga ko si def.
Tarkal la.
Kon la yax talfanoom Yàlla dimbal na ma si ma yosul loo xamante nii bunt alal la. Ak saal bu ñëw alxaariyaatu boobu ti moom léppam alal la, araf par araf alal la, si kaw nga xam noo koy liggéey ak noo koy composé.
Tarkal la. Macha allah.
Kon alal soo ko amee loo xam ne da nga ko bëgg si mu jaar si yoonu Yàlla boo xam ne day gaaw lool, macha allah, Ànd ak xéwal, ànd ak gudd fan ak jàmm salaam. Soo ma woowee si numéro baar bi rek lay suñu jokkoo, li nga bëgg dina sotti incha allah.
Tarkal la. Kon mu ngoog, jot ko jafewut ndax numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Soo wooy kii di Baye Barxam borom jaaro bi waa Beyti Salaam, dinañ jëflanteeg yow ba sa xol sedd. Acca, waaye dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe kayit. Su ma ne kayit nag, li dëxañoo ci biir bëri na. Ñi ngi ciy jóg ak daanu ci biir réew mi ak ñi nga xam ne suñu mbokki moodu moodu yi la, lu mel ni concours ñi déposé, rawatina visa ak passeport. Acca, ñu ñëw ci Baye Barxam.
Waaw, alhamdulilah, mooy am na foo mujj sa naaf bi, maanaam jot ma jafe lu wér la, parce que man amuma intermédiaire. Am naa ñu may liggéey, mais sama téléphone maa ko ci heure ba ma woowee Baye Barxam nga jot directement.
Tarkal la.
Ay sëriñ bi dafa fatoog wala dafa jàpp. Nekkuma si yooyu, sama nag ma jot.
Doxul ci yooyu.
Parce que sama numéro maa ko jox si YouTube pour nit ñi woo ma. Kon doomu wooy nag ma jot, ma wax ak yow wax bu correct.
Tarkal la.
Si njëkk ak si teraanga. Su ma manee na la mën naa, su ma naa la mënuma.
Looloo lu am solo.
Parce que nag kenn mënul lépp, Yàlla ma moom lépp.
Loolu lu am solo.
Waaw, ba ko defee yaa ngi ñëwoon fan si ponk bi?
Ci mbiram kayit.
Kayit. Kayit même soo duggee si mel ni bac ba si BFEM, si concours police, gendarmerie, douane, wala nga wut soxla place ba mu mënta doon rek. Soo jokkoo man incha allah. Lu kayit na moom Yàlla dafa si dimbale ba nga xamante ni man ni ko soxla toujours waa bitim la ñu bëri xam nañ. Chaque jour ni damay woon ma diw moo boole yow. Lii moo tax ma boole maa yow, dangaa jëflante yow, moo tax jëflante bu rafet. Toujours dama naan moo am solo si doomu aadama bi.
Lu am solo la.
Parce que da ngay firi mbedd mu la neex nga jaar, télé bu la neex nga wax, sa kenn du la joxoñu baaraamu tuuma.
Waaw, leer.
Moo tax Yàlla moo man nag, ñu day ñaan Yàlla rek, waaye am naa yaqin ne incha allah rabbi si kàttanu borom képp Yàlla nar a dimbale da nga ma jot téléphone. Sa boobaa sa aajo na faju, mi kayit boobu bëgg, mi concours, mi lépp. Foo bëgg a dem incha allah rabbi si kàttanu borom li nga dem. Su fekkee dëkk ba dañuy may kayit, su may kayit nag mënu ma si dara.
Tarkal la.
Parce que loolu gën am solo la. Léeg-léeg di nekk si dëkk boo xam ne kenn may kayit mën da la ñaan am kayit mënut a nekk.
Waaw, mu ngoog dafa doy waar.
Su fekkee day may kayit dëkk ba, soo ma ñaan, su ma la ñaan di nga am kayit incha allah.
Tarkal la. Loolu lu ma bëgg a dëgg, lu ma bëgg a dégg la, loolu lu am solo la.
Macha allah.
Acca, dama ñëw ci aliwa bi, li nga xam ne moo di njëriñam, mbët yi ne ci biir, mu di aliwa bi nga xam ne parfois da nga koy tàngal rek di upp. Acca, ñu ñëw ci.
Waaw, allo ji dama ne lu secret bu wér la, bu wér la.
Damaa sob de, damay laajte de.
Yaa xaxaaru jànkati xam-xam bi xam nañ ko, secret bu fa lañ koy liggéey. Mais lu mu ànd si biir nag ak lu mu laaj ak lu làmboo ñu bëri moom lañ xamul. Njambaan la boo xam ne soo ko njambaane ba teg ko rek day fuur.
Tarkal la, déggal loolu.
Teg ko si safara si liggéey liggéey. Benn su la nit yorlee bor woo ma, alal dañ koy nopp pour mu fekk si la, këyit dañ koy nopp pour mu fekk si la, jigéen dañ koy nopp fekk si la. Su fekkee da ngaa ñëw pour farata, fekkee caaxaan la na du ma la noobal. Góor tamit dañ koy nopp fekkee jigéen gi la. Kër guy yëngatu wala sëy bu naqar ba jeng-jeng ñu rëngi-rëngi ñu naan sëy bi neex na neexut, wooteel bay salaam la dina suñu dégg nga. Kon allo ji lu muy def day bëri. Même président de la république Macky Sall laaw tur bi laay jaar, su la yoroon bor tey ji ay milliards nga woo ma wax ma ak man, su ma ko tegee su àll allo yi dañ la woo ne la xaalis baa ngi barab sàngam.
Tarkal la, xanaa looloo leer.
Kon kooku lu wér laay dox, muy loo xam te ni amu si sikk sàkk. Parce que diir bu ma defee vidéo yàggul, matul 15 jours, maa ngi si am benn femme bu nekk Kédougou, mën naa jaar si turam sax.
Tarkal la.
Banque la amoon problème xaalis, parce que dañ ko waroon a jox benn xaalis bu ñu ko war a lebal. Mi ñi naan ko tey su boobu jour bu ma ko waxee ma def ko si 2 fan la mu woo ma ne jox nañ ma xaalis bi. Kon loolu sant Yàlla ba alhamdulilah macha allah.
Tarkal la, macha allah, loolu leer la.
Kon boobu la ñuy wax 24 heures amu taxawal si dara moom macha allah.
Tarkal la. Mu ngoog. Acca, boobu moom leer na. Acca, ñu jàll ci beneen ponk, ndombo yi ñu bëri ñu ngi koy laajte. Xam naa nag li nga ci liggéey daa doy, peut-être xam naa commande lay doon. Ñu ñëw ci ndombo yi nga waxtaan ci.
Waaw, alhamdulilah, def naa fi émission wax ndomb yi. Gën la ñaari ndomb yi bokk, mais benn muy wulu mag. Wulu mag nag ñu bëri xam nañ ko, parce que secret boo xam ne Saalum Saalum ñoo ko doon liggéey bu baax baax. Xam-xam ak cosaan soo ko fekkee da ngay dem Saalum nga laaj ko, parce que ñoom fa la lépp fekk baax.
Waaw.
Muy mbiru xam-xam kurus. Dañu naan dama si xëtt si Ibrahima Niass bu kurus dañu see toog frank laay aussi.
Waaw.
Loolu ñu ciy sant Yàlla bu baax, si fierté la quoi.
Leer.
Lu ko waral mooy dañu si yar si alquran, yar ñu si baatu laa ilaaha illallah, si li ñuy nekk guddee ba ci suba ngoon, ak salaat faati bi xam ne Cheikh mook moom si deli ko ñëpp ñëpp bokk si yam. Waaye nag da soo amee ndigal rek loo si def Yàlla nangu ko. Kon su fekkee daal yaa ngi laaj ci mbiru ndomba gi, am na ndomba gi ñoo ñetti doom penn naar yi. Boobu nag moo xaw manqué bu métti sax. Parce que ndomba bi dama ko def rek déjà commande bi dafa dem ba ëpp ma doole man. Waaye nag te ñu ngi jël commande ba léegi parce que ñu ngi koy liggéey. Parce que boobu lu mu làmboo moo bëri doole. Maanaam dana la aar aar goo xam ne nit kuy jug, xam nga ni day jug sa dem sëriñ, waaye doo mën a jug dem, parce que heure boo jugee pour dem rek dafa mel dañ lay gàllankoor nga toog wala sa yaram tayal. Xam nga loolu moo gën dem ba yegg sax, parce que léeg-léeg nga seen mbër moo xam ne mën naa toj galaaj bi def la loolu, waaye bii da nga du dem.
Mu ngoog. Waaw, mu ngoog.
Xam nga loolu dem doo ko man.
Tarkal la, loolu de moom leneen la.
Kon mi wàllu yoon mi déjà am na lu nekk si boobu du ma ko wax si télé, parce que boobu da ngay côté, parce que soo ko waxee day xaw a garaaw.
Boobu nañ koy codé.
Kon boobu ndomb googu la ñoo ñett doom penn naar yi, muy ñett ndomb yu am ay bootu la boo xam am na bàyyi la yaay ndey. Loolu nag moom àdduna 3 fan la lay firi. Waaye daal xam naa képp ku jëfandikoo buntu wërsëg na ubbeeku, kaaraange moom bu dem fenn pare nga si macha allah.
Tarkal la.
Kon ndomb googu alhamdulilah manqué na, waaye ñu ngi koy defar Ay fan yu néew, parce que liggéey bu ma xaw métti, macha Allah.
Kon mu ngoog. Aja gars yi, yéen laa fi nekkal de, du question ma soxor, mais foofu moom da koy codé. Xam naa ku ko soxla rek, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Lépp loo ci bëgg a xam la des di nga ko xam. Aja, waaye damay ñëw ci li nga xam ne nit ñi fi mu ne nii ñu ngi la koy coow fu nekk. Xaw ma li nga ci am moo doyut, loo ci mën a am daal fi mu ne nii c'est bon nga gën koo yokk, mu di cuuraay li. Fi mu ne nii lëmb na réew mi, gaa yi ngi koy coow.
Waaw, boobu nag
Naa li nga ci wut xaw ma daa doyut, xaw ma gaa yi xër li nga ci wut ñu dóor ko mu jeex.
Boobu de Yàlla xam ne ba ngeen dugg nii sama ci am ay commande. Xam nga mën nañu tudd cuuraay vite fait.
Waaw, vite fait bi mu ngoog.
Kalkal, gàllankoor, umu.
Mu ngoog.
Xam nga ñett yi sax ñu bëri bokk si, dañuy xaw a nuroo mais bokkuñ. Maanaam tey jii soo xewsoo ba suuroo ko, lépp lu mu fekk si yaram mi kalkal, gàllankoor ak umu, da koy dindi bu gaaw, moo tax ñu naan ko vite fait.
Tarkal la.
Cuuraay bi nag jamono jii ma waxee amu fi, mais maa ngi koy commande, xëy na fekk 2 jours danaa si jot incha Allah si kàttan borom, parce que garab yi amul fi.
Kon mu ngoog, dégg ngeen.
Amul fii si diwaanu Saloum, yenn ñu ngi ko wutee Ziguinchor, yenn ñu ngi ko wutee côté Gambie bi. Mais nag alhamdulilah ñu ngi koy defar, mais dina ñëw ay fan yu néew incha Allah. Kon képp ku si bëgg su defee commande rek si jot. Kon nag cuuraay bi moom amul sax xalaat. Man dama wax moom dong lay liggéey rek parce que mën na lépp. Cuuraay bi moom lépp mën na ko.
Gaa yi bëgg nañ ko de.
Ma yii cuuraay bi am, cuuraay bi dafa am solo, dafa am maanaa. Képp ku Yàlla nar a dimbali nag da nga si jot incha Allah si kàttan borom, macha Allah.
Kaddu acca, kon moom am na solo.
Waaw.
Acca, kon dama naan xam naa tey doo doon tàggatoo ci lan lay doon, ndax sànq maa ngi dégg nga jund bay tudd benn aaya, xaw ma bayit la, xaw ma la mu mën a doon.
Waaw, mooy la yaxsal fanum rek. Ay boobu noonu si yow dafa mën loo xam ne day fal di folli.
Looy tëje?
Fukki araf la waaye day fal di folli.
Tarkal la.
Parce que pegg ba pegg la. Nee naa la camp football nii da koy tëj, bal du fa dugg.
Tarkal la, kon mu ngo
Footballeur boo nga xamante ni équipe la, ñu bind ko lim bi mu la jox la 99, ñu fóotee ko seen may weer ko, équipe boobu day gagné.
may. Waaw, te buñ ko weñ.
Bi nga ko wañ, waaye wañ bi baaxul, dañ koy bàyyi, dañ koy weer noonu mu woon noonu.
Tarkal la.
Kon commencement bi rek lay tëjee. Maanaam Sénégal ñu ngi jublu Coupe d'Afrique. Suñ doomi Sénégal yi ñoo fay dem, ñii seen mag leen, ñii seen rakk leen, ñii seen nijaay leen. Kon suñu doom leen, du doomi jàmbur, kenn raxuñu. Nañ yaatal xol yi, génn xam-xam bi ñu am, ñaanal leen ñoom te ñu am jom góorgóorlu, génn sarax yi mu leen digal, te ñu jàppale réew mi. Coupe dafa jot Sénégal, waaye nag Yàlla na ko Yàlla def som neex Yàlla, som nekk lu gën si Sénégal tamit. Lu jar a ñaan la tamit. Man ñaan noonu lépp lu gën ko di ñaanal gouvernement bi, di ñaanal réew mi jàmm am fi, di ñaanal tamit lu ma wax stade bi nga xam ne c'est la lamb gi nekk, nañ ci génn sarax yi.
Amin, loolu de jara ñaan la.
Su dul loolu bés dina ñëw lamb dina fa toj. Damay xalaat mu nekk la combat Modou Lo ak Ama Baldé, su fekkee dina am, xalaat naa lamb ji dina mos a toj daal. Nañ ko bàyyi xel baax balaa boobu ñu génn sarax bi. Di ñaanal promoteur yeeg sama mbokk homme de tenue yi nga xamante ni ñooy taxaw guddi ci si côté bi di fanaan, leen ñu jox respect bu baax a baax, xam ne dañuy volontaire pour jàppale réew mi, aar réew mi.
Tarkal la. Ñu jara ñaanal lañ.
Ñu xam ne ñoon ak ñoom benn waaye tëli bi moo ñu utale, waaye tëli ñu jox leen cër bu ma sëkk, jox leen seen àq sa di leen ñaanal Yàlla def leen jàmm, yokk seen grade yi ak gendarmerie ak douane bi lépp. Kon maa ngi nuyu daal képp koo xam ne jullit nga ak site bii muy 221 people nga xam ne yéen a ngi def loo xam ne ñëpp la ñu gërëm di leen sant. Yàlla may leen télé boo xam ne mooy raw si télé yi Sénégal. Yàlla mën na, Yàlla moom loo ko ñaan may leen ko, ñaan rek may leen ko incha Allah, parce que yéen su ngeen amee lu baax ngeen def.
Waaw.
Diine moo la ñor ak l'islam, amul leen loo ñor, loolu rek moo nekk yéen. Kon alhamdulilah, ñu leen gërëm baax, suñu Cheikh di gërëm Diop, macha Allah, marhaban, salaamaaleykum wa rahmatullah.